Ñu ngi gis ay vidéo yoo xamante ne ñu bokkoon ci ancien régime bi, tey ñoo ko nekk di def, di ko génnee volontairement, nekk États-Unis d'Amérique wala Émirats arabes unis wala yeneen yeneen i réew, di happy, di dund, di shopping, di doxantu et tout, mais ñu ñuy narguer, mais ñu ñuy métital. Mais j'ai même envie de vous dire, bu mu leen métti, mais am ngeen droit sax mu métti leen. Man mii daf may métti, mais peut-être xalaat biñ ci am wala approche biñ ciy am moo dul benn, parce que gis ko ba pare naan waaye ñi ñu def ba génn, lu tax tëjuñu frontières yi et tout. Bi ñu voté, dañoo voté rupture, ñu ne dañuy seppi loxo exécutif ci li nga xam ne moo di judiciaire bi, dañuy seppi loxo président ak ñi mu àndal ci doxalinu justice. Kon à partir de ce moment, toog nga ne koo xamante ne ubbeeguñu information judiciaire ci lu ko concerné, ne du génn réew mi, loolu du yoon, bu ñu waxantee dëgg rek. Beneen bi mooy ki leen jiite, seen papa boobu noonu nga xam ne moom mooy kaña bu gën a mag bi, moom ba vey ba muy dem bi sax, décision yu mu jëli ay décision yoo xam ne baaxul ci Sénégal la, loolu la def. Et pourtant bu mu defee passation de service, dafa jubal direct dem aéroport, génn réew mi, xaaru sax ndogu. Donc kooku noonu, gis naa ñuy wax ne waaw, dañ ko waroon a tëj, dañ ko waroon jàpp. Mais doo jàpp nit ba pare di def enquête. Ñoom loolu lañ defoon, loolu la ñuy bañ a def. Ñii état la ñu yore, ñii ñoom ay citoyen wu Sénégal lañ. Jour bu ñu ubbee ay enquêtes yu leen concerné, fu ñu mënti ne dañ leen di jëli. Kon kay bàyyi leen leen rek ba état soxla leen. Ci sama avis, man duma forcer kenn ndax sama xalaat wala sama gis-gis wala ni may defee, parce que bëgguma kenn di ma ko imposer aussi en retour. Mais peut-être aussi juste parfois wax ci da ciy baax, comme ça nit ki, nit ku nekk am na raison, nit ku nekk mën na xalaat. Boo ko waxee, xëy na bu xamul woon, même bu dee benn nit bu xamul woon, tey sama vidéo bi xamal ko ne du noonu, peut-être que dina dal te xam ne tôt ou tard ñi war a rendre ay comptes dinañ rendre ay comptes. Supposons ñuy toppee ex-président Macky Sall haute trahison, il faudrait que am lu ubbeeku ci wàllum justice ba pare ñu doore ne dañu koy woo pour mu ñëw wuy ji juge wala répondre ay questions wala dara. Mais doo ko jël nga def ko résidence surveillée, affaire yooyu noonu, mu gën a créer ay tension ci biir réew mi. Te yow da nga ñëw nga ne da nga bëgg a jubóole Sénégalais yi, yenuwul maanaam. Te Sénégalais am yeneen problème, pouvoir d'achat bi, am nañu problème yoo xamante ne socialement du jeex du xaaj. Foo laal day métti, féppay métti, nga bëgg a créer beneen tension. Donc c'est pas pour justifier le fait que ex-président dem na wala ñeneen ñi ñu ngi libre, non, c'est juste pour expliquer leen ne peut-être que ñu war a dal tuuti, kii suñu xol yi tuuti aussi, parce que loolu bu ñu jàppee en otage rek, dañuy nekk ay nit yu aigri, ay nit yu soxor yoo xamante ne te ñun dañu war a avancer, dañu war a féexal suñu xol yi, dañu war a dund. Li ñu doon xeex am nañ ko, mooy ñi ñu wóolu, ñi gëm ne ñooñu ñoo nar a changer Sénégal, ñoo ko war a apporter lu bees. Ñooñu fexe nañu, xeex nañu ñun ñëpp ba fal leen, ne leen bàyyi ñu doxal, ñu wóolu leen na bañ leen faxastal. Te aussi ñu liggéey ñun ak ñun, ñun suñu bopp. Ku nekk boo toogee sa bopp nga def benn travail bu lay permettre nga nettoyer rancœur yi, haine yi, souffrance yi. Du yomb na, du yomb. Man mi koy dund wala dundandoo ko ak yéen maa koy wax, du keneen. Donc du leçon de morale. Donc ñun ñëpp ko war a defandoo. Faisons un travail, parce que li fi nekk dafa métti, il faut que ñu évacuer ko. Bu ñu bëggee taxaw na di lijjanti ne il faut que kii ñu def ko lii, ñu def ko lii, ñu def ko lii, man ma door a féex, bu boobaa yaa ngi tënk sa bopp ci loo xam ne dépendewul ci yow.